فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى.
ما بال دمعك.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalina sayidina mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tey ñu ngi ñëw ci 14e lettre ci Xanaabil Muhammadul Misri. Question bi nag mooy lan mooy différence entre xalifa ak xutb? Buñ duggee ci lettre bi, da nga gis ne xutbu lañ laaj Misri, mais dana jàngale xutbaaniyatu. Xalifa lañ laaj Misri, waaye dina jàngale xilaafatu. Xalifa nag ak xilaafatu ñaari baat lañ yoo xam ne léeg-léeg lañ leen di awante. Bi maanaa léeg-léeg nga jël baatu xilaafa nga tudd xalifa, léeg-léeg nga tudd xalifa tudd xilaafa. Maanaam léeg-léeg danañu bokk benn maanaa laa bëgg a wax. Comme boo demee ci tafsir Cheikh Ibrahim, dana wax ne li anna al xilaafata mustaqatun min al xilaaf. Bi muy jàngale, bi muy firi inni jaahilun fil ardi xalifa, mu ne li anna al xilaafata mustaqatun min al xilaaf, xilaafa ñu ngi ko xootee ci xilaaf muy firi uutee. Wa kullu xalifa laa budda an yuxaalifa man qablahu la maxaalata. Mu ne xalifa bu nekk il faut que mu uutee ka ko jiitu, loolu moom mënu ñàkk. Looloo tax dem bi day uuteeg delsi bi toujours. Léegi nag su ko defee kon da nga gis ne baatu xalifa indi na ko fa ak baatu xilaafa, kon baat lañ yoo xam ne léeg-léeg danañu bokk benn maana. Danañ ñëw nag foo xam ne bàyyi day ber xilaafa mu firi maanaa boppam, ber xalifa mu firi maanaa boppam. Foo xam ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafay jàngale nubuwatu, wilaayatu, xilaafatu, xalifatu. Nga xam ne boo seetee yenentu yëpp seen nubu ku nekk am na nubuwatu, waaye nubuwa xaqiiqiya yonent Yàlla Muhammad moo ko moom. Te ku ci nekk nabiyu nga, mais xalifa Yàlla nga. Ku ci nekk nabiyu nga, mais xilaafa nga. Ku ci nekk tamit nabiyu nga, mais waliyu nga tamit, wilaaya nga. Waaye nag kan moo jegee nubuwatu xaqiiqatan? Mooy yonent Yàlla Muhammad. Naka noonu boo seetee waliyu yi tamit, ku ci waliyu bu nekk am nga wilaaya, waaye kan moo jegoo wilaaya xaqiiqatan? Mooy Mawlana Seydina Ahmad Tijaan radiyallahu anhu, moom mooy aynu wilaaya. Naka noonu boo ñëwee ci xilaafa, xalifa Yàlla boo gis ci kaw suuf xilaafa la. Léegi-léeg nga gis xutbaani xii la xilaafatul uzma, comme ni ko Cheikh Tijaan waxee, waaye nag xilaafa xaqiqatan kan moo ko jaga? Mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Da nga gis it baatu xalifa, képp ku ut Yàlla ci kaw suñu tuddee la xalifa, waaye xalifa xaqiqatan dafay ñëw gannaaw xilaafa, te danañ ko ñëwal incha allah buntu boppam. Léegi nag ñu laaj Misri kon diggante xalifa ak xutbu. Misri ne aljawaab aqulu inna alqutbaniyata martabatun tatawaarasuha al aqtaabu waxidan bacda waxidin. Mu ne qutbaaniya martaba la, kon xutbu nit la, waaye qutbaaniya martaba la. Léegi nag qutbaaniya, xutbu bi mooy nekk saaxibu martabatil qutbaaniya, mooy nekk borom martaba bi, nit ki nga xam ne maqaama ak saaxibu maqaam, maqaama ak borom maqaama, martaba ak borom martaba bi. Kon martaba la boo xam ne xutbu yi dañ koy donnant, kon martaba la bu ñuy donnant kenn nag par kenn. Kon jamono bu nekk martaba bi kenn moo koy yenu. Kon fii aqtaab fii lim si jublu mooy zamaan bu nekk xutbu ba kenn la ci aqtaab yi, bu fa jógee beneen xutbu mooy am, bu fa jógee beneen xutbu, soo boolee yëpp nag tuddee ko aqtaab. Bokkut ak zaman bii ngay dund, xutbu bi am na ci suufam ay aqtaab, bokkuñ. Kon aqtaab léeg-léeg ñu wax ko fekk xutbu yi nekk ci jamono bu nekk xutbu aqtaab yi lañ ci jublu. Dégg nga, léeg-léeg ñu wax ko fekk aqtaab yi nga xam ne ñoo nekk ci ron xutbu bi ci jamono bu nekk lañ ci jublu. Léegi nag aqtaab fii nag Mooy jamono bu nekk kay xutbul aqtaab kenn ngay nekk ci aqtaab yi, ka ñëwoon sa ka ñëw sa gannaaw kenn la cay nekk, ki la jiitu kenn la cay nekk, la ko dalee ci yenentu booba àddina bi di tukki. Kon martaba la boo xam ne xutbu yooyu dañ koy donante, moo tax mooy la kenn par kenn. Léegi nag su xutbu bi buy dund moom moo oote, moo ko yor, bu génne àddina mu dem ci keneen. Moo tax martaba la boo xam day toxoo ci nit dem ci nit. Wa kama annaha tatanazalu min saxsin li axir, dafay toxoo ci jëmm, wàccee baxee ko ci jëmm dem ci beneen jëmm. Wa kazalika tantaqilu min daairatin li daaira, naka noonu martaba la boo xam dafay tuxoo ci daayira dem ci beneen daayira. Léegi nag mën nañu taxaw foofu, ñu dem léegi ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jàngal ñu lan mooy xutbu. Dégg nga, buñ fa bàyyee ko ñu dem ci waxu Cheikh Tijaan bu mu firi ay alquran, mu jàngal ñu lan mooy xutbu. Buñ paree ñu ñëw ci waxu Mawlana Cheikh Ibrahim. Su ko defee nañu soog a continuer lettre bi, ñu jël ko étape par étape. Buñ demee ci Kaashif, ci téere bi ma yor, ci jusu bu xonq bi, page 172, Baay radiallahu anhu ma nga fay indi xadisu Ibnu Mas'ud bi, ñu jàng ko jàng mu gaaw rek, firi ko firi bu tënku tamit. Qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna lillahi fil ardi thalaasumiatin qulubuhum ala qalbi aadama, wa lahu arbauna qulubuhum ala qalbi Muusa, wa lahu sabaatun qulubuhum ala qalbi Ibrahima, wa lahu xamsatun qulubuhum ala qalbi Jibrila, wa lahu thalaathatun qulubuhum ala qalbi Mikaila, wa lahu waxidun qalbuhu ala qalbi Israfila. Fa ida maata alwaxidu abdala allahu makaanahu min athalaatha, wa ida maata min athalaatha abdala allahu makaanahu min alxamsati, wa ida maata min alxamsati abdala allahu makaanahu min alsabati, wa ida maata min alsabati abdala allahu makaanahu min alarbaina, wa ida maata min alarbaina abdala allahu makaanahu min athalaasumiati, wa ida maata min athalaasumiati abdala allahu makaanahu min alaamati, yadfau allahu bihim albalaa an hadihi al umma. Walwaxidu almazkur fi hada alxadis huwa alqutbu wa huwa alxawsu, wa makaanatu min alawliyaai ka nuqtati min aldaairati allati hiya markazuha, bihi yaqahu salaahu alaalam, bihi yaqahu salaahu alaalam. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na Yàlla am na ci kaw suuf si, ci suuf si jamono bu nekk 300 yoo xam ne seen xol mu nga ci xolu Aadama. Am na 40 ñoo xam ne seen xol mu ngi ci xolu Muusa, am na juróom-ñaar ñoo xam ne seen xol mu ngi ci xolu Ibrahim, am na juróom yoo xam ne seen xol mu ngi ci xolu Jibril, am na ñett ñoo xam ne seen xol mu ngi ci xolu Mikaayil, am na kenn koo xam ne xolam mu ngi ci xolu Israfil. Jamono ju nekk groupe bii ñu ngi fi, danañ leen di tuddee daayiratul fadl. Kuñ fa nomee war ngaa sant Yàlla, yow lañ ci jël kantul azam. Yonent bi ne su kenn kooku dee, nga xam ne xolam moo nekk ci xolu Israfil, place poste bi mu yoroon Yàlla dafay jël kenn ci ñett ñi jox ko mu remplacer ko, mu jël postam. Léegi ñett ñi bu fa kenn manqué, Yàlla dafay kenn dee, Yàlla dafay jël kenn ci juróom ñi remplacer ko, mu des ñeent. Ñeent ñooñu bu fa keneen manqué, juróom ñooñu bu fa kenn dee, Yàlla day jël ci juróom-ñaari kenn mu remplacer ko. Juróom-ñaari bu kenn génne àddina, Yàlla day jël ci 40 kenn. 40 bu kenn génne àddina, Yàlla dafay jël ci 300 kenn. 300 bu kenn jëlee génne àddina, Yàlla dafay jël ci am yi nommé. Kon su ko defee noonu la mbir mi di demee. Yonent bi ne ñii ci ñoom la Yàlla jëñee nattu bu war a wàcc ci xeet bi, ci ñoom la ko Yàlla di jëñee. Mooy la Alxuraan wax ne bu taxutoon ak jëñu ko Yàlla ñenn ci ñenn ku noon suuf si day yàqu. Léegi nag kenn ki nga xam ne moom lañ tudd ci hadiis bi, moom mooy xutbu, moom mooy xaws, moom mooy xutbu zamaan bi ngay dégg. Xutbu zamaan feeñ na soodaan, moom mooy xaws, moom mooy xawsu ibaadi. Palaasam ak taxawaayam ci wàllu yi dafa mel ni boo defee daayira tomb tomb ba ca digg ba, moom mooy palaasam foofu, mooy markazam moom xutbu bi.
Dégg nga, su ko defee bihi ci moom yàqamu lay tàbbee salaaxul aalam, baaxuk aalam bi, yiwénuk aalam bi ci moom lay tàbbee. Kooku nag mooy ki nga xam ne mooy xutbu zaman. Moo tax nga gisoon, dégg nga, sufiyanke yu bëri mel ne Abdul Xaadir Jaylaani: ana xutbu aqtaabul wujudi bi asrihi wa ana baarizuhum wa kull wal kullu yutaa bi xilmaani. Dégg nga, ca jamonoom moo doon xutbu bi. Moom nga dégg bàyyi di ñaan kawniyal xutbu mufradan fi zamani jaamian li axwaali minni safaaw, nga xam ne moo doon xutbu zaman ci jamonoom. Matla bi an akuna xutban faridan lil baraaya xayru hasha ashimu. Dégg nga, sàkkuteef mooy nekk xutbu fardu jaamio, xolam branché ci xolu Israfil. Dégg nga, ak leneen mooy am na xaqiqa am xutb. Naka noonu Cheikhu Tijaan, gis nga biñ ko laajee lan ngay sàkku, mu ne matlabi al xutbaaniyatul uzma. Ñu ne ko am nga lu ëpp loolu, bi maanaam xutbu la mais am na xaqiqa. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xutbu la mais am na xaqiqa, Cheikh Tijaan xutbu la am na xaqiqa, Cheikh Ibrahim xutbu la am na xaqiqa. Kon su ko defee seen diggante yi ne am na ay xutbu yu fi jaar yoo xam ne xutbu lañ waaye amuñu xaqiqa. Su ko defee moom nga dégg Iblis di wax ne jëmmi zaahir gi ñuy feeñoo moom la ñemee xool baatin baang mu garde malakoot bi, maanaam jëmmi zaahir gi mooy xutbu bi, mooy doom Maam Alaaji Abdoulaye ak Aïcha radiyallahu anhuma. Léegi nag jëmmi baatin ji ne mooy jëmm ja nekk pee malakoot, nga xam ne moo taxee taxawaayu xaqiqatu alxilaafa, te dinañ ci ñëw ci kanam. Kon Cheikh Ibrahim xutbu la ba pare am xaqiqa, yenentu it xutbu la am xaqiqa, Cheikh Tijaan xutbu la am xaqiqa. Léegi nag ñoom ñëpp ku ci nekk da nga nekk xutbu am xaqiqa. Dégg nga, ku ci nekk sa xaqiqa mooy sa xadara. Su ko defee mooy aaxoot, laaxoot, jabaroot, malakoot, naasoot. Mawlana Cheikh moom it xutbu la waaye tamit dafa am xaqiqa, mooy xadaratu naasoot. Kon su ko defee xadaraati xaqu yi juróom lañ. Xadara bu ci nekk xaqool xaqu la, xaqu bu nekk it xaqiqa la, xadaraatu xaq. Su ko defee nag waaye ñeent yi nag ci la ñuy fanaaw, moo tax ñu ber ko tuddee ko xaqaayiq, ndax ñoo bokk benn mission bu ñuy dox, mooy mission wu jaam bi bu leen ganesee dafay jeex ci ñoom. Kooku nag ci Cheikh Ibrahim la yem ci xaqaayiq yi, dinañ ci ñëw pour gën a yaatal ci kanam. Ibu Diouf woy na ko bàyyi Baraama Ñas moo de xutbu kaana markazuna. Kon su ko defee gis nga markaz bañ la waxoon. Naka noonu jëmmam ji paase na jëmmi xutbu, mooy amat beneen jëmm, mooy jëmmi xaqiqa ba. Naka noonu boo demee ca woy ba rek, woy Mamadou Jaw yaakaar naa moo ko woy, ndong yëpp maa ngi leen di jaale xutbu ba dem na ci Barama Aasi. Kon su ko defee mbir maa ngi noonu. Bàyyi boo demee Jawaahiru Rasaa'il am na ñaan bu mu doon indi boo xam ne ci tawasulu la, wane na fa ne moom xutbu la. Dégg nga, wa man lahul minnatu alayna al xutba saaxibul fayda xalifatuhu wa zilluhu wa naasiru tariqatihi wa qad jaaltuhu wasilata wa wasitata fi ma bayni wa bayna al wasaait al maskura. Wane na ne moom xutbu la te dinañ ci ñëw incha allah. Kon su ko defee martaba boobu nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim yor muy martaba xutbaaniya, daf ko doon te dañ koy doon ci moom. Moo tax suñ waxee baatu wiraasa doonu Cheikh Ibrahim ci martaba xutbaaniya bi la. Naka noonu bu doon ne yonent bi doonul xaqiiqam, bu doon ne Cheikhu Tijaan doonul xaqiiqam, waaye martaba xutbaaniya lay doon ci moom. Moo tax doo wax ne bàyyi mooy Cheikhu Tijaan, danga naa moo doonu Cheikh Tijaan, moo uutu Cheikh Tijaan. Cheikh Tijaan moo doo wax ne Cheikh Tijaan moo yonent bi, waaye moo doonu yonent bi, moo uutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonent bi dafay uutu Yàlla mais du doon Yàlla. Moo tax boo demee ca lettre Xartum ba, bàyyi mu ngay wax ne am na laa amadal Mustafa sallallahu alayhi wasallam bi jamee sifaati ma adal uluhiyya. Yàlla tëbb na yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole meloom ba mu des yàllaam ga. Kon yàllaam ga mooy xaqiiqam, yonent bi du ko nekk. Kon fa nabi sallallahu alayhi wasallam laysa bi ilaa, yonent bi du Yàlla. Wa Cheikh Tidiane laysa bi nabin, Cheikh Tidiane du yonent bi. Walakin kullu shay'in ma ada nubuwa amadahu bihi Mustafa wa jaalahu fi xaqiqatihi. Waaye lu dul nubuwa rek Yàlla def na ko, Yàlla tëbb na ko Cheikh Tidiane def ko ci xaqiiqam. Moo tax kon ci yonent bi du Yàlla, kon day uutu Yàlla waaye du Yàlla, day donn Yàlla waaye du Yàlla. Cheikh Tidiane du Yàlla, du yonent bi du Yàlla, da leen di uutu waaye du ñoom. Kii uutu bàyyi day donn bàyyi nga uutu ko waaye du doon xaqiiqaam. Yonent bi doon na Yàlla ci ay melo yi mu ko tëbbu waaye doon xaqiiqaam. Cheikh Tidiane noonu, Cheikh Ibrahim noonu. Kon danañ ci ñëw ci kanam.
Ñu gën ko leeral. Buñ demee nag ci alquran, danañ indi aaya gannaaw buñ la indi hadis, ñu indi aaya alquran boo xam ne Seydi Ahmad Tijaan radiyallahu anhu moo ko firi, ma nga ca Jawaahir Maani, mu ngi ci Jaami Ibn Misri. Ñu laaj ko inna aradna al amanata ala samawati wal ard, ba aaya ja jeex. Fa ajaaba radiyallahu anhu maana al amanati hiya al qiyaamu bi xuquqi martabati al xaqi fi kulliyati maaniha xalqiyatan wa ilahiyatan, falam tutix xamla hadihi al amanati alsamawatu wal ard wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaan, wa huwa al insaanu al kaamil alladi yaxfasu bihi llahu nizaam al wujud wa bihi yarxamu llahu jamia al wujudi wa bihi salaaxu jamia al wujudi wa huwa xayaatu jamia al wujudi wa bihi qiyaamu jamia al wujudi walaw zaala an al wujudi tarfata aynin waxidatin la saara al wujudu kulluhu adaman fi asrai min tarfati al ayni, wa huwa al muabbaru anhu bi lisaani al aamati bi qutubi al aqtaabi wal gawthi al jaami. Kooku la Seexu Tijaan wax. Kon aaya baa ngi noonu, gannaaw boo amee addis am nga aaya alquran, am nga addis. Léegi ñëw ci waxu Seexu Tijaan, mu ne lan amaana, maanaa amaana mooy ka ko yenu la bëgg a jàngale foofu. Yéel qiyaam bi xuquqi martabatil haq mooy ki taxawee ci àqi martaba Yàlla, martaba dëgg bi. Tax ki nga xam ne moo taxawee ci xaqi martaba dëgg bi, martaba dëgg bi ay xaqam yépp ki ko taxawee fii kulliyati maaniha, ci bépp léppi ay maanaa moom martaba boobu, moo xam xalqiyatan maanaa xalqiya la wa ilaahiya ak maanaa Yàlla la. Léegi nag attanut enu amaana bi, asamaan attanu ko, suuf amu ko, attanu ko, doj attanu ko, ñoom ñëpp ñu tiislu gannaaw buñ bañee fa abay na, léegi ñu en ko nit. Nit kooku nag la la Cheikh Tidiane wax mooy kan? Wa huwa al insaanul kaamil, mooy insaanu kaamil bi nga xam ne ci moom la Yàlla di wëttoo organisation mbindeef bi ba du yàqu, bi ci moom la Yàlla di yërëmee mboolem mbindeef. Moo tax nga dégg bi ko bàyyi yenoo ñu ne ko yërmande Yàlla ji, ci moom la mboolem mbindeef yi di baaxee. Moo tax bàyyi nga dégg salaaw ahibaayi, parce que moom moo doon waa ji ci jamonoom, insaanu kaamil ba jóg ba taxaw jublu penku. Wa huwa xayaatu jamil wujud, moom mooy ki nga xamee ne mooy dund ak mboolem mbindeef, kon mooy ruuxul wujud. Dana ñëw ci waxu Cheikh Tidiane, waaye Ibou Diouf sa na ko bàyyi. Naka noonu ci moom la mbindeef yëpp taxawee, ndax bu fi dañee rek mbindeef bi day daanu. Dafa mel ni jëmmu ruuxu ga bu génnee rek jëmmu ji daanu. Walaw zaalaani wujud tarfataani waaxida la saar wujud kullu adam fi asra min tarfate. Bu dañee ci mbindeef yi xef ak xippi, àddina bi day tukki. Moo tax buy génne àddina rek Yàlla jox maqaam yi dem ci keneen, maqaam mi tuxu dem ci keneen, comme ni ko Misri waxee. Moom la ñuy tuddee Caam yi di ko tuddee xutbul aqtaab, mooy xutbu xutbu yi. Moo tax comme xutbu yi ñu ngi ci ronam, buñ gëlëmee moo leen di gindi, moom la bàyyi di juñu wa inday seen aqtaab su xutbu yi gëlëmee, parce que moom mooy xutbul aqtaab. Kon bu xutbu yi gëlëmee moo leen di gindi, moom rek mooy juddu mat, moom mooy xawsul jaamia, moom lañ ko wéyee xawsul ibaadi naful bilaadi. Kon su ko defee mu ngi noonu. Ba tey boo demee ci jawaahiru rasaayil, moom la bàyyi di indi ca lettre ba halil mashaayix yatawasatuna fi kulli ma yajri llahu ala talaamisatin min al ulumi wa maarifati anwaai sanaat, pour ñu tënk ko. Ku dem ca lettre boobu da nga fekk bàyyi di wax ne wal xaqiqatu muhammadiya la xalifatan fil wujudi fi kulli asrin wala yaji fil wujudi shay'un illa bi wasitati zalika al xalifa, ba wax ja jeex. Wa huwa lahu nuwaab wa xulafa wa mazahir yu'ti bi wasitatin aw bi xudurin aw barakatin. Pour ba audio bi bañ a gudd, ci tënk rek daf na Yàlla mooy maye mooy xeñe, waaye xatu muhammadiya mooy séddale. Waaye xatu muhammadiya comme du nekk nit nag te du nekk ci biir mbindeef yi, ëpp na loolu, dafay am représentant ci mbindeef yi ci jamono bu nekk. Foofu nag danañ fi taxaw ñu firi jamono fan la tàmbale fan la yemee. Cheikh Tidiane nee na jamono mu ngi tàmbale bi jëmm ji feeñee, wa zaman huwa li ci taxtu ci bi zaat min awali burosia ila waxtu ini daamia, bi jëmm ji feeñee ba jëmm ji di ñàkk. Moom nga gis Ibu Juuf di ci woy bàyyi atam juma bi di ba ca fekkoon mu ngay daanu London, nga xam ne at mim juddu at mim dégg nga génn àddina.
Cheikh Tidiane wax na ko shafaani la ahla asri min yawmi wilaadati ila yawmi xululi ramsi. Dégg nga, Yàlla ràmm na sama waa jamono ba ma juddoo ba ma génne àddina, fa la tàmbalee fa la jeexee tamit. Naka noonu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga, bi mu firi jamonoom, Cheikh Tidiane wa asru sallallahu alayhi wasallam min yawmi wilaadati ila yawmi mawti. Kon su ko defee jamono ngi noonu, boo génnee àddina rek sa zamaan jeex na. Aywa, kon soo génnee àddina keneen mooy taxaw. Kon mbindeef yi dara daw ci mbindeef loolu ci intermédiaire xalifa boobu. Moom nag day am nuwaab ak xulafa ak mazahir, dafay joxe seen intermédiaire mu jëm ci nit ñi, dégg nga, wala seenug teewaay ñu fekkee ko, wala seenug barke. Bu yëndoo xolu jaam bi, mu fekk mu bëgg dara ci li ko Yàlla jox, dégg nga, wala taalibe bi wala élève bi wala kum mën a doon, Yàlla jox ko li nga xam ne moom la Yàlla dogal ne moom la war a am te def ko ci loxoom. Bu yëndoo xolu jaam bi ne fekkul mu bëgg ko, bëggut ay masaayiram, fa laysa lahu indahu shay'un fi zalika la wax, du am dara ci zaman boobu. Foofu tamit dana ñëw gën ko yaatal, dégg nga, ci am bi lan la, parce que ñi gëmul xalifa Yàlla bi danañ seen mbiru àddina mu ngi dox seen lépp. Kon waxut sënët, waaye fii buntu mëdët lay wax. Mëdët nag mahaba moo koy indi, bi qadri ma tuhibu tanaalu am da. Kon su ko defee benn nga noonu. Beneen bi boo demee ci naka noonu xalifa Yàlla boobu tamit dana am ñu ñëw jokk ci moom ngir tricher, dox xam-xam bi ak mëdët bi génnaat. Ñooñu ñu ñuy tuddee naafeqam yi, wala ñi nga xam ne ñooy murtat ci moom, ak ñoo xam dañuy toog waaye dañ ko gëm, dañ koy gëm ci làmmiñ waaye dañ ko gëm ci xol. Dégg nga, moo tax mu bàyyi di wax ne fa li hada xaala Yusuf as-Siddiq maazala an naqsa ila man wajidna mataana indahu. Xalifa Yàlla day musul nga jokk ci moom te fekk gëmoo ko, da nga ñëw tricher rek. Moo tax du la bett ñoo xam ne dañuy jokk yàgg ñu weddi, wala ñoo xam ne naafeq lañu nekk. Naka noonu boo demee ci Jawaahiru Rasaa'il ba pare ci jusu de ziyaaratu Jawaahir page 9 su ma juumut, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ngi fay wax bu ñu ko laajee abdal awtaat, mu ne wa ama ma saalta fulaaka hum mu'abbar anhu bi awliyaa'il adad wa rijaalul xaybi wa humul qutbu wa huwa waarisu nabi wala awtaat wa hum warasatu xulafa arbaa wala abdal warasatu sitta albaqiya wa nuqaba wa hum warasatu arbaina yawma aslama Omar wa najaba bi manzilati ahli badar wa baaduhum rijalun salihuna la yaarifu adadum ila Allah wala ya'dimuna illa Isa radallahu i'dama dunya. Kon su ko defee dañ ko laaj, mu ne waaw, li nga laaj ñooñu la ñuy tuddee awliyaul adad, ay wali yoo xam dañ leen lim ñu nekk ab lim ba pare ñu tuddee rijaalul xay bi ak góor yi nga xam ne ñu ngi fi te présenté wuñ ne ñii la, comme Macky Sall rek falu, dégg nga, ne nangam ministre laa am waaye waxul ñii ak ñii la. Su ko defee foofu mooy ñu tuddee la rijaalul xay bi, ñu ngi fi, bokkut ak ñu génn àddina, bokkut ak ñu juddoo, ñu ngi fi, waaye toujours xutbu bi la ñuy àndal, duñ ko weddi. Rijaalu xay bi yooyu nag xutbu bi si ñoom la bokk, wa humul xutb. Xutbu bi nag woo waarisu nabi, moom mooy ki doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon su ko defee nga gis ne Baay moo doon xutbu bi, moo tax mu ne jamee rijaali xay bi tax te xadaa yi, ndax moo tax aqtaab yëpp ci moom ronam la ñuy nekk, dégg nga. Kon su ko defee mooy aqtaab bi mooy rijaalu xay bi, moo tax Baay waxoon wali anna warasatu muhammadiyuna, ñu ñoo doon yonent bi. Kon su ko defee moo doon xutbu ci zamaanam, dégg nga. Wala awtaat waxum warasatul xulafa arba, awtaat yi ñoo doon xulafa arba yi, comme ni nga xam noonu lañ nekkee woon ci ron yonent bi, noonu la ñuy nekkee tamit aqta ci ron xutbu bi. Ñeent ñoo ñeent aqtaab yoo xam ne xulafa arba lañ doon. Wala abdal warasatu sitta albaqiya, am abdal ñoom ñoo doon juróom benn yee desoon, talaata Zubayru, Saadu, Sayd, Abdurahman ibn Abu Ubayda Ibnu Jarrah. Naka noonu nuqaba ñoom ñoo doon 40 ya boo ma duggee ci lislaam ñu mat ñeent. Nujaba ñoom ñooy yor wàccuwaay ñooñ Badar. Ñii ñëpp aqtaab lañ leen di tuddee pour nekk ci ron xutbu bi, moom la bàyyi wooy wa in day sal aqtaabu. Kon su ko defee ñi ñii dañ juddu mat, waaye nag xutbu bi moom day juddu mat, wala ki ko war a donn kooku day juddu mat, bu génnee àddina mu yéeg ci biir aqtaab bi lay bokk ba tey. Wa baadum rijaalun saalihun, ak yeneen góor ñoo xam ne góor ñu baax lañ, kenn xamul seen lim ku dul Yàlla, kenn xamul seen lim ku dul Yàlla. Su ko defee boo demee ca buntu boobu, xutbu bu dee Yàlla dafay jël ci ñeent yi kenn, ñeent yi kenn bu fa dee mu jël ci juróom benn, juróom benn kenn bu fa dee juróom ci juróom ñeent fukki, ñeent fukki kenn mu jël ci li nga xam ne mooy, dégg nga, 300 yi, 313 yi, kenn bu fa dee mu jël saaliwu yi. Moom la uju wax ne daayira Fadil kuñ fa nome war ngaa sant Yàlla, yow lañ ci jël kansul axsam. Kon su ko defee ci tënk indi nañ la exemple yooyu.
Kon martaba la boo xam ne dañ koy donante kenn kër kenn. Naka noonu day wàcc bàyyee ko ci jëmm dem ci beneen jëmm, day wàcc bàyyee ko ci daayira dem ci beneen daayira. Bi maanaam martaba bi day tuxoo ci daayira dem ci beneen daayira. Bi maanaam martaba xutbaaniyatu bi dafa am ay daayira xaqiya, dégg nga. Su ko defee daayira xaqiya yooyu dañ koy tënk rek comme waxtaan bi muy gudd, ñu ñëwaat ci beneen audio ndax leeral yi nga xam ne moom lañ ci def. Am na xutbu yoo xam ne wa baadul aqtaab daayiratuhu daayiratu sifa. Am na xutbu yoo xam ne ci daayira sifa lañ nekk. Daayira sifa nag daayira xaqiya la, laakin laa yakunu ila fi nisbati watiriyatiha. Naka noonu xutbu boobu nag benn martaba rek, benn nisba rek la fay lay yenu ci daayira sifa bi. Ma nisba boobu nag mooy martaba al xutbaaniya. Léegi nag kon su ko defee ma nisab boobu mu yenu, dégg nga, benn martaba rek ci maratibu daayira sifa boobu. Naka noonu wa baadum yakunu fi daayira ismi, daayirati ismi. Am na ñoo xam daayira ismi lañ ne, daayira ismi yi daayira xaqiya la. Wala yakunu fi daayiratil witri minha ila fi nisbati daayira witri minha. Naka noonu tamit benn nisba rek la fay yenu ca daayira sifa, mooy martaba xutbaani bi foofu. Kon su ko defee martaba boobu martaba la, dégg nga. Su ko defee xutbul axtaab bi benn nisab la rek, benn nisab la rek ci nisabu daayira boobu nga xam ne mooy daayira ismu. Léegi nag bul fàtte ne laajuñ ko woon diggante xutbu ak daayira ismu, laajuñ ko woon tam diggante xutbu ak daayira sifa. Moo tax du ca yaatal, da koy résumé rek. Waaye daayira sifa mooy xaqiqa al muhammadiya, daayira ismu mooy xaqiqa al muhammadiya. Kon daayira sifa mooy ñaareelu xaqiqa, daayira ismu mooy ñetteelu xaqiqa. Léegi daayira xilaafa taxaw muy ñeenteelu xaqiqa. Luñ ko laajoon nag mooy daay xalif diggante xutbu ak xilaafa, moo tax de fële du fa yàgg. Léegi nag moo tax xutbu bi nga xam ne moo nekk daayira sifa bu feeñee gannaaw yonent bi alayhi salaatu salaam dina doon yonent bi ci martaba xutbaani bi mu yenoon, mais du doon xaqiqam. Kon yonent bi xaqiqam kenn jiitu ko ca ci représenté ko, kenn tamit du ñëw gannaaw doon ko ca. Cheikhu Tijaan it noonu xaqiqam mësëram kenn du ko ci jiitu ci représenté ko, waaye tamit kenn du ko donn ci ñëw gannaaw. Moo tax Cheikh Tijaan mooy aynu wilaaya, doo dégg mukk bàyyi di ko oote, waaye tamit doo dégg mukk Cheikh Tijaan mu oote aynu nubuwa, parce que ñooñu seen daayira daayira xaq lañ, duñ leen ci jiitu te duñ leen ca doon. Léegi nag laaj bi xilaafa lañ ko laajoon ak xutb, kon jarut ñuy guddal foofu. Amal xilaafa fa hiya daayiratun xaqiyatun saaxibuha waaxidun lam yusbaq laha walan turas baada. Xilaafa nag daayira xaqiya, borom xilaafa xutbu la, mais daa am xaqiqa comme niñ ko junjee ci gannaaw. Sa jëmi zaay gi ñu feeñoo moom la ñemee xool baatin baa mu garde malakoot. Léegi nag malakoot boobu nga xam ne mooy xaqiyam, xaqiqa bi, dégg nga, moom borom xaqiqa boobu duñ ko jiitu ci xaqiqaam, te it kenn du ñëw gannaaw doonu xaqiqaam. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel. Moo tax buñ ne doonu bàyyi jubluwuñ ci ku doon xaqiqam, parce que wax nañ ne bàyyi moo doon yéentu, te jubluwuñ ci bàyyi moo doon xaqiqam, bàyyi moo doon Cheikh Tidiane, ci jubluwuñ ci loolu. Kon loolu yaakaar naa warutoon nekk débat. Suñ xàmmee diggante xaqiqa ak martaba xutbaaniya, dañuy xam ne kuñ ne diw moo doon bàyyi, martaba xutbaaniya bi lañ wax. Parce que nag léegi kii ñëw ci kanam bàyyi am na beneen xadara bu ne ca kanamam, waadatu naasut, boo xam ne moom mooy jagoom. Kon ñëwut pour doon xadara keneen wala xaqiqa keneen. Moo tax duñ ko ci jiitu te gannaawam duñ ko ca doon. Kon loolu dafay tegte ne am na gannaaw waaye duñ ko doon. Kon waaye am na gannaaw. Kon su ko defee kon misi waxul ne duñ doon bàyyi, xaqiiqaam la wax duñ ko doon. Te bàyyi waxit moo doon xaq yenentu, waxul moo doon xaq Seexu Tijaan. Yenent bi doon xaqiiqa Yàlla. Kon su ko defee loolu waxoon nañ ko ci gannaaw. Kon nag léeg-léeg nit ki dafay werante fekk dafa bëgg débat bu yàgg rek ak lëndëmal, waaye fekk li ñuy wax ak moom la muy wax du benn. Kon nag su ko defee wa hiya fi nafsiha, xilaaf ci boppam xaqiiqatun daa xaqiiqa la. Kon su ko defee xutbaaniya martaba la boo xam ne xutbu yi ñoo koy donante, dégg nga.
Su ko defee kenn jagoo ku nekk jamono bu nekk ka ko ne rek yaa ko jagoo ci jamono bu boo fi jógee keneen moom ko, boo fi jógee keneen moom ko, du moomeelu kenn, dafa mel ne Yàlla moo ko yen rek jamono bu ne rek mu seet ku ko yen, ku mu koy tànn ku ko yen. Léegi nag nit dana nekk xutbu te du nekk mësaru xaqiiqa bi, maanaam du am xaqiiqa. Su ko defee rek yonent bi xutbu la, am na xaqiiqa, Cheikh Tidiane xutbu am na xaqiiqa, Cheikh Ibrahim xutbu la am na xaqiiqa, Cheikh xutbu la am na xaqiiqa. Diggante yonent Cheikh Tidiane am na ay xutbu waaye duñu amuñu xaqiiqa. Diggante Cheikh Tidiane bàyyi noonu. Léegi nag ñaar yi nag muy bàyyi ak Cheikh ñoom ñu dajee ñaari mësër yoo xam ne bu ci nekk dafa am xaqiiqa. Ah, su ko defee kon léeg-léeg nga dégg ñu ne feeñuwaay ñett la ci bàyyi la yam. Yan feeñuwaay? Mooy feeñuwaay yi nga xam ne dañuy junj di joxañ. Cheikh bokk ci groupe boobu, moom feeñuwaay yi leeral la bokk, kon moom dafa wéetu fële. Aywa, kon su ko defee moo tax xilaafa daayira xaqiiqa la. Moo tax mbokk mi il faut mu xam ne daayira xaqiiqa du benn rek am, ba daayira xaqiiqa moo am. Moo tax mu ne fa daayiratuha hiya aaxiriyatul xaqaayiq. Kon mooy daayira xaqiiqa boobu mooy daayira xaqiiqa bi mujj ci xaqaayiq, mujjut ci xadaraat yi waaye ci xaqaayiq moo ci mujj. Kon mooy xatmul xaqaayiq, mu des nag xatmul xadaraat. Léegi nag xatmul xadaraat nag moo nekk ci kanam xilaafa. Kooku bu ñëwee du oote xilaafa, du oote nubuwa, du oote wilaaya, waaye xadara ba ca kanam ba des ba ca kanam moom lay jagoo. Kon su ko defee mooy aaxiriyatu hiya aaxiriyatul xaqaayiq, mooy xaqiqa bu mujj ci xaqaayiq yi. Dégg nga, su ko defee ijaadan wa imdaadan. Aywa, léegi nag su ko defee kon da ngay gis ne xaqaayiq xaq bu nekk rek daayira xaqiya la. Léegi xaq bu ca mujj, daayira xaqiya bi mujj nag ci xaqaayiq moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko jagoo. Wen daal wasaata al mutlaq fihima, am na intermédiaire bu laq ci diggante ijaad ba ak imdaad ba, loolu duñ ca dugg. Aywa, léegi fa qutbul aqtaab ngir ragal weer mbóot, fa qutbul aqtaab nisbatun wahida min maratibi xalifa. Kon loolu jeexal na tontu bi noonu tontu ci xilaaf. Léegi nag mu indiwaat qutbul aqtaab na la qutbul aqtaab benn nisab la ci maratibu xalifa bi, maanaam maratibu xilaafa. Xam nga xaqiqa bu fekkee dafay am xadaraat, qutbul aqtaab bi daf koy dafa benn martaba bi mu enu benn martaba la rek ci maratibu xaqiqa bi, moo xam maratibu xaqiqa nubuwa wala maratibu xaqiqa wilaaya wala maratibu xaqiqatu xilaafa wala maratibu xaqiqatu ahadiya. Léegi su ko defee kon benn nisba rek la nekk rek la ca. Kon su ko defee kon xutbul axtaaba nga noonu, xutbaaniyatu nga noonu, xilaafata nga noonu, nubuwatu nga noonu, wilaayata nga noonu, li nga xam ne mooy al ahad ma nga noonu. Kon su ko defee bàyyi nag xutbu la, am na martaba xutbaane, Cheikh Tidiane noonu yontu noonu, waaye am na yàq Cheikh noonu. Kon bu ñëwee du doon xaqiqa baay, waaye dafay doon martaba xutbaaniyatu bi. Loolu tamit lu jar a leeral. Moo tax ci maanaa bi wa ila hada al maana ashaara al aarif billah Muhammad al Xaafis Ibnu Fatan radiallahu anhu xaysu yaqul, ca la junjoone yaqulu lii barhama qutbun wa innama xulaymuhu al aqtaabu baadu iyaalati wa in qulta bal qutbu aqtaabu asrihi bal qutbul aqtaabi asrihi fama zilta fima kuntahu min jahalatihi walakinahu li zaati a'zamu matharin ala kulli ma'luhin umum wilayatihi manaarun bihi yahdi ilahu li zaatihi wa yasrifu man la yahtadi fi xawaayati. Mu ne am na ñu ne ma bàyyi xutbu la, ma ne xutbu yi ay xaleem lañ, xutbu yi xale yi xutbu yi, maanaam xutbu yi ay xaleem lañ. Yaa ngi dégg, xutbu yi ndaw yi lenn ci ay jumtuwaayam lañ. Ba tey waxul ne bàyyi du xutbu. Mu ne soo ne ma xam nga Abdou Khadre Dia nee na wal kullu yutaa bi xilmaani, xutbu yi aqtaab yépp dañ leen di wooyee samay xale. Kon xutbu bi nekk Kaolack, bi nekk Thiès, bi nekk Fatick, bi nekk Ndar, yooyu yépp boo ci jël rek as ndawam la, as ndawam la. Maqaama moom taxee foofu poste ba lenn ci ay postom la. Mu ngi mel ni Macky Sall, maire yépp poste yañ yor lenn ci président am gi rek la.
Boo ne nag bàyyi xutbul aqtaab, xam nga nit mën na nekk xutbu te du nekk xutbul aqtaab. Ma aqtaab yi nekk ci ron xutbu yi, xutbu bi ñoom ay xutbu lañ, waaye duñ nekk xutbul aqtaab. Léegi nag ka leen tiim muy xutbul aqtaab. Boo ne bàyyi xutbul aqtaab la asri ci jamono, mën na la waaw, ba tey dañoo di nekk ci réeree bàyyi. Maanaam li mu bëgg a wax fii mooy bàyyi ëpp na xutbu, xutbu la waaye ëpp na loolu. Loolu nag buntab ubbi la ñu gën a xam kan mooy bàyyi, parce que am na ñu nekk xutbu te amuy àqa, mu ngi la wax nga xam ne bàyyi xutbu la waaye ëpp na loolu. Kon su ko defee bàyyi mazhar bi gën a mag ci jëmm Yàlla ji, dégg nga, ci zaat moom la. Kon nit dana nekk xutbu te du nekk bokk ci mazaahiru xaq yi. Bàyyi na ci kese yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mësër bi gën a mag, waaye kii nee na mësër bi gën a mag bàyyi la. Léegi nag dañuy seet waxu bàyyi ak waxu kii ban moo ëpp doole. Su ko defee buñ ne bàyyi waxam kenn du uteeg moom, su boobaa ñu ne kon na bàyyi ci masaayiru xaq masër yi gën a mag ci zaat rek ci la bokk, dugg ci yonentu Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim yi ci diggante ay mësër waaye du ay mësëru xaqu, mësër lañ ci daayira xalqiya. Bàyyi sooral la boo xam ne Yàlla day gindee nit ñi ci ñu ñeel jëmmam ja, waaye tamit di ci soppandikoo képp koo xam ne Yàlla namul ci yow nga gindee ko sa mbew. Su ko defee nag Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo ngi noonu. Kon xutbul aqtaab la, waaye am na lu ko ëpp mooy xaqiiq. Kon nag boo ko boolee ci aqtaab yi, ñu la wax ne poste boobu aqtaab yi yor ay maqaamaam ay jumtuwaayam la. Boo ne mooy xutba aqtaab ba tey dëgg la, wax na dëgg, waaye ba tey réeree nga ko, maanaam réeree nga aqiqam. Loolu la bëgg a wax rek, maanaam jëmmi zaahir yi boo mooy xutbul aqtaab, waaye jëmmi baatin ji réeree nga ko. Kon wal xutbu laysa bi haqiqatin li umurin minha ma taqaddama min intiqaali qutbaaniya min daairatin ila daaira wa min insaani ila insaani axar. Xutbu dégg nga du haqiqa, mooy jëmmi zaahir gi ñu feeñoo moom la ñemee xool. Aywa, xutbu du haqiqa ci mbir yoo xam ne jiitu woon na ñu leeral ko. Jëmmu ja ca ne maqaam moom kenn du ko si doon, kenn du ko xaqiqa. Jëmmu ja fa ne maqaam moom kenn du ko jiitu, kenn du ñëw gannaawam taxawee ko. Amaa xutbu nag marta bi mu yenu dañ ko si jiitu, am kuy ñëw gannaawam jël ko. Kon su ko defee kon xutbu du xaqiqa mooy jëmmi zaahir ga, waaye jëmmi baatin ja ba mu gàddama la ko, kooku xaqiqa la, kooku du xutbu. Kon ëpp na jëmmi zaahir gi, waaye am na beneen jëm muy jëmm baatin. Muy toxoo ci daayira dem ci daayira, moom martaba xutbaaniya bi, te xaqiqa du toxu. Aywa, wa min insaani ila insaani aaxar, bayee ko ci nit dem ci nit. Kon faaw am ku la ci jiitu, am ku ñëw sa gannaaw. Wa mina bokk na ci anna al xaqiqa la budda laha an yakuna laha wujudun xaas biha min awliyatin wa aqiyatin wa zahir aw zuhurin wa butunin. Xaqiqa day am amu jagle boo xam ne moom lay jagoo ci xaqiqa ba ci awal ak axir ak zahir ak baatin. Aywa, fal awliya lil ahut wal axiriya lil laahut wa zahiriya lil jabarut wal baatiniya lil malakut. Aywa, fa ida qaala lana al qutbu ana indi al awliya hiya sirri wa indi axiri hiya ruuxi wa indi zahiri hiya shabxi wa indi baatiniya hiya qalbi, naqul lahu maa yaqa indaka min wujudin ida aqasa al awliya awliyatuha wal axiri axiriyatuha wa zahiri zahiriyatuha wa batina batiniyatuha fala yajid jawaban. Wa bima taqaddama taalam anna al qutba laysa bi haqiqatin lakinahu sayyidu qawmi wal xalifa fawqa dhalika bi maraxilin wa tushiru salaatu alfatihi ila albaadi minha. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad alfatihi wa hiya bariza min azzaati fafham razaqana allahu wa iyaakum fahmu asrarihi amin. Naka noonu boo waxee ne xaqiqa day am wujudun xaas, am boo xam da koy jagloo ci awal ya aaxiri zaahiri baatini. Awal bi ñeel aaxu, aaxir bi ñeel zaahir alaahu, zaahir bi ñeel jabarut, baatin bi ñeel malakut. Léegi nag xutb bu gisee ne ñeent yi àq bi am na ko, mu ne man it am naa awal aaxir zaahir baatin. Ñu ne ko waa lan mooy sa awal aaxir zaahir baatin? Mu ne mooy sama sirri, sama ruuxu, sama jëmmu, sama xol. Kon am na ñeent, mais est-ce que ñeent yi xaqiqa la? Kon am na ñeent, waaye est-ce que ñeent yi xaqiqa la? Léegi nag xutbu day am lu ñuy wax maanaa ak suura, tamma maanaa wa suura. Mais maanaa bi ci biir dina fa am ñeent, dina fa am juróom, waaye comme ñu ngi ci mbiru ñeent, dina am ñeent, am siru ruuxu, jismu, xalbu, nafs. Waaye nag comme ñu ngi ci biiru ñeent, dañuy tënk waxtaan bi rek ci ñeent, waaye tere bu ñu doon wax ci juróom dañu romb ñeenteel.
Su ko defee day am siru ne moom mooy awalam, am ruuxu ne mooy aaxiram, am yaram ne mooy zaahiram, am dégg nga xol ne mooy baatinam. Waaye da ngay gis ne sax yii xaqiqa yee moo ko tëbb, moo ko tëbb te moo ko moom, te bu ko buggee nangu da koy nangu. Moo tax dañ ko wax ne ko waaw yow su awalu jëlee awaloom nag sa siru bi nooy def, aaxiru jël sa aaxir bi nooy def, sa ruux bi, zaahir jël sa yaram bi nooy def, sa gis bi, baatin jël dégg nga sa baatin bi mooy sa xol bi nooy def, mu ne du am tontu. Kon li mu la bëgg a wax ne mooy xutbu mu ngi ci roon xaqiqa, lam am xaqiqa ku jox te bu ko bëggee nangu da koy nangu, te li koy tegtale mooy xutbu bi day dee te xaqiqa du dee. Kon su ko defee loolu mu ne li ci am solo daal xutbu du xaqiqa, waaye mooy sang aw nitam. Kon baatu xutbu mooy sang rek. Moo tax xalifa Yàlla bu nekk sa jamono yaay sang mbindeef yëpp, dégg nga. Moo tax misri bi ñu woy bàyyi Seydu Saadaat mooy sang-sang yi, saadaat yi nag mooy axtaab yi ne ci ronam. Kon su ko defee xutbu mooy Seydu sang waa jamonoom. Su ko defee moom salaatu faate junj na ci dara, dégg nga, lam ca junj ma nga noonu, moom la ca junj. Ñu ngi kon ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may tawfiq, may ñu dégg ak ràññee ak fatu. Salaatu faate junj na ci dara, ñu def lenn ma nga génnee ba dégg nga, génnee ca zaat ba fafam déggal kooku moom comme affaire junj la. Yal Yàlla wërsëgal ak yéen dégg ay mbootam, amin. Kon ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yépp. Bu ko defee danañ ñëw ci baay xutbu la. Kon baay bi nekk xutbu boobu la ñuy doon. Gaa yi nag léeg-léeg dañuy lëndama affaire ne baay du xutbu, te baay xaqiqa la, te xaqiqa duñ ko doon. Misi nee na fekk déedéet, misi waxul baay du xutbu de. Misi dafa jàngale xaqiqa, jàngale xutbu lañ ko laaj. Waaye misri ke wane na ne baay xutbu la ci yeneen waxam yi, te dinañ ci ñëw ak ku ci mel ni si Dalu Cissé. Boo demee ci Kaasif rek, al xutbu arabbaani ci Ibu Diouf ak Baye fi mu waxal boppam ne mooy xutbu la, gën ko yaatal ci wayn day seen axtaab yi ñuy lëndamalee gaa yi ak dégg nga falam yakun lil axtaabi qabliya mislama, nga xam ne foofu wane ne moom xutbu la, nee na xutbu yi ma jiitu. Waaye gaa yi ñu si bëri amuñ dégg, comme amuñ dégg nag incha allah duñ dañ di ubbi buntu ci buntab leeral, di ñaan Yàlla tawfiix bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ndokkee jaamu Yàlla, danañ ñëw ci baytoo yëpp ak mag ñi nga xam ne ñoo waroon bàyyi, ñoom ñëpp saxal ne bàyyi xutbu la. Ko defee kon dañ koy doon, te bàyyi wax na ne dañ koy doon. Kon fekkoon ne bàyyi dafa jàpp ne àq rek la am, te li misri wax mooy àq bi kenn du ko jiitu, kenn du ko doon. Kon bàyyi du ñaan Yàlla ne alhamdulilah fa li min ladunka waliyyan yarisuni. Kon su ko defee ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, waaye wax ne ñu ngi sant Yàlla, Yàlla may ma ci yow wali bu ma doon. Kon bàyyi wax ne dañ koy doon, dégg nga, mu nekk lu mu ñaan, kon loolu lu am la. Su ko defee xale xutbu bu génnee àddina rek keneen day taxaw, dégg nga, bu keneen kii ñëwaat day uteeg ka ñëwoon démb, dem bi uteeg del si bay jaaxal foo dee soodaan mool bu mag bi tàmm na mbaal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ما بال دمعك موهنا يتدفق والجسم ينهل والفؤاد يمزق. ما بال دمعك موهنا يتدفق والجسم ينهل والفؤاد يمزق. هل كان قلبك بالرباب معلقا والدمع منك تشوقا يتدفق؟ أم تلك مية في بهاء جمالها بانت وأنت محب المتعشق؟ لا والذي يخفي ويظهر تارة شأنا ويجمع تارة ويفرق. ما كان منك الدهر يولف في الورى إلا بما يرضي الإله تعلق. بل هب طه أحمد الماهي الذي لولاه لا يلفى عريب ينطق. ألقته فهويته من قبل ما أهوى السوى إذ هب طه أسبق. فبحبه أحببت أحمد سبطه ختم الولاية من به المتحقق. وبحبه أحببت صاحب فيده وشؤونه حيث الخلافة تطلق. ذاك الذي قد كان كنزا حقيقة، بل كنهها حيث التظاهر يغلق. ما زال يظهر في دوائر سيدا طورا وطورا في العبودة يغرق. تستحال قراره لمسيره عودا لبدع في اتهاد يفرق. الكتم خاتمة تعرف مطلقا، عين العمى وعلى الملوك الفيتق. ذرف الدموع على سواه ما ذلة، فاسكب دموعك إذ به تتعلق. بل هل غواني لا تكن متعشقا إلا الخليل، فإن ذلك عليق. فلنمضي لنهج القويم بهديه، ولنبقى بالعرفان دوما نسبق. لا تفخرا أن الهوى لك قاتل، فالشيخ لا يهوى سواه موفق. بالشيخ هام وطليئة منهم المصري المجلي والمريد الأصدق. قد كان طودا في الشريعة شامخا، وله رسوخ في الحقيقة عمق. قدر صفوف الرتبة عليا التي كان الخليل ببرجها يتعلق. يا فوز من هاموا به وتحققوا مكنونه، فهم الحداة سبقوا. صلى الإله على النبي وآله، ما دام دمعك موهنا يتدفق. ما بال دمعك موهنا يتدفق، والجسم ينهل والفؤاد يمزق، يمزق، يمزق.